صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.
في أنواع القربات والأمداح والابتهالات حوله وحول ربي سبحانه وتعالى في مكان لم يعبد فيه الله سبحانه وتعالى غيره، فدعا ربه وقال: اجعل رجوعي إلى قومي سعادتنا ولتكفنا يوم جمع الخلق نيرانا. نتشرف في هذا اليوم الكريم، يوم ضيافة الشيخ مختار مريم سلة وأسرة باكل كافة، لمجيء الشيخ الخديم مع كافة المريدين والمسلمين. تلك المناسبة السعيدة يرأسها أسرة الشيخ مختار مريمة بصدارة الشيخ محمود دار الرزاق الخليفة الحالي وكافة إخوانه الكبار، نيابة عن شخصية عظيمة ومريد صادق الشيخ مختار ابن الشيخ عمر وكافة إخوانه الكرام. نحييكم أيها الحضور أطيب تحية ونقول لكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci ak tënk rek, dañoo xaw a yéex a génn ba waxtu wi li ci ëpp dem. Ñu ngi leen di ndokkeel bu baax ci bis bu màgg bu tedd bi nga xam ne xéewal la goo xam ne Yàlla moo ñu ko jagleel, ñun waa Ñaxal wala ñun waa Mbakol, muy suuf soo xam ne Serigne Touba radiyallahu anhu moo fi ñëwoon ginnaaw ba mu demee ci géej ga liggéeyal Yàlla ba Yàlla fay ko ay xéewal.
Rahmatullah. Mbokki jullit yi fi daje, mbokki taalibe yi ak mbokki dëkkandoo yi, dañ leen di nuyu ci turu sëñ Mahmadan mi nga xam ne mooy xalifa sëñ Madiba, ci njiitul sëñ Maxtaar moom sëñ Omar Sylla mi nga xam ne mooy taxawee liggéey bii ba mu agsi fii. Dama ci sànni kàddu gàtt ndax ñëpp marché ñaan maye rek moo ci war a topp. Moo noppee damay jox sëñ Bass Sylla mi nga xam dañ koo dénk kàddu yi tam doy ma sëkk, ma rafetlu taxawaayam bu baax a baax, rafetlu ay waxam bu baax a baax. Ma sànnee ak kàddu dama ko jox mu àggale. Bon, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen siyaare bu baax, di leen sant bu baax ci tuuru sëñ Mahmadan, waaye sëñ Matar mii nga xam ne tam moo fi nekk, te kenn ku nekk xam na ne bis bi taxaw na taxawaay bu rafet, rafetal na, yaatal na, tey way na ci. Bon, sëñ Matar, ñu ngi lay nuyu di si jiital kilifa yi nga xam ne moom lañ tudd léegi, kilifa yëpp, waaye di jiiti toftal jëwriñ liggéey yi ak daayira bu ñu mën di nekk ak dëkk bu ñu mën di nekk ak kër gu ñu mën di ne. Ñu ngi lay santal itam di sant ci jotaay bii ndax yàgg naa war a am, xëy na ren la ko Yàlla dogal, muy sëñ Mahmadan ki fi neel sëñ Madiba Sylla ñëw ànd ak yéen ci liggéey bi, ñun ñëpp ñu àndandoo ko. Loolu moom rafetlu naa ko bu baax a baax. Ñu ngi sant tam ñi nga xam ne ñoo fi daje ñëpp ci turu sëñ Maxtaar, di sant njaboot gi nga xam itam mooy sëñ Abdou ñoom ñi ak sëñ Bassirou ak seen rakk ñoom ñëpp, waaye di sëriñ Ngari Ndooy ak sëñ Baar Diop, ñoom ñi nga xam ne nii ñoo fi nekkal indi taxawal kër sëñ Madiba bañ àndandoo ñëw, te wax dëgg Yàlla jàmbaar lañ. Bon, sëñ Matar, da nga xam ne lu manqué ci ñàkk a man la wala ñàkk a xam wala ñàkk a yëg, waaye du yéene ak ma ñàkk man rek lay doon. Tey buñ sañoon te xam nga ci dara, ndax yaakaar naa ne ku ñëw ci màggal gi daaw, ñëw ci daawaati yëg, ñëw ci daawaati yëg, dana xam ne foo taxaw buñ waa kër sëñ Madiba buñ sañoon taxaw fa sa wet, looy def buñ sañoon ànd koog yow. Ñu ngi ñaan nag Yàlla nga yàgg ko taxawu, ànd koog njaboot gi ak taalibe yi nga xam ne ñoo fi nekk, Yàlla defee leen jàmm ak barke, guddal fan sëñ Mahmadan mi fi nekk lool nag moo ànd ko wér, ndax fii nu toll nii mooy sunu sëñ Madiba.
Waxuma ko nag ci wax fii, dama ko wax ci WhatsApp, wax ko fépp, te mooy dëgg ci man. Man nag ni may dunde moo di képp ku fi neel sëñ Madiba doon sàmm sëñ Madiba. Loolu moom defe naa ne sëñ Cheikh Sylla ba néega ma kenn xam noonu laay dundee. Ku fi neel sëñ Madiba rek, ku ne xam na def naa sëñ Madiba nopp laa gis, ma topp ca. Li may wax it moo di fas yéene toppe laay def ba bañ ma rob. Loolu laa fas yéene topp, du ma ci dellu ginnaaw mukkit nag. Lépp loo xam ne daal ndigal la, fas nañ ko yéene jëfe. Loolu bon sëñ Matar, yow dama na ko seere ak di ko seere njaboot gi, ko seere mboor mi nga xam ne fii mooy fi ñu ne. Sëñ Mahamadan mit i wax xalaat bi mu am ba tax mu ñëw fii, rafetlu naa ko, ndax bi ma ko déggee wax dëgg Yàlla rafetlu naa ko lool. Bi ma ko déggee wax dëgg rafetlu naa ko lool, ndax damaa jàpp ne lu waroon a am bu yàgg la, xanaa Yàlla da ko soog a dogal. Bon nag Yàlla na ko yàgg taxawu te ànd ko ak sëñ Matar ak njaboot yëpp. Di sant sëñ Fallou Sylla Daraman bi bu baax itam, ndax nii mu def fi dong lay def ko sëñ Madiba, mooy def feneen. Ëttub ci la moom kenn ku ci mel ne sëñ Fallou Sylla mi yombut, ndax nit koo xam ne foo dem da ngay jàpp ne foofa rek la bokk. Bon la Kamal Fall waxoon ne képp koy ba fekk muy wal danaa ko walle, ndax bu suusalee may ma wokk, xanaa bu ma baree wokk danaa suur. Defe naa moo dal sëñ Fallou. Bon sëñ Fallou, yal na Yàlla suural li nga yàgg ànd ak sëñ Matar mi, taxaw bi nga ko taxaw yàgg koo taxaw. Bon maa ngi jox sëriñ Bassirou Sylla mi nga xam ne moo la jox kàddu gi mu àggale li ci des. Sëriñ Bassirou bi.
Billahi samiul alim mina seytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa xadimi wa sallama tasliman. Asalaamaaleykum bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di baal ñëpp ak di baalu ñëpp ak di ñaan Yàlla mu boole ñu jéggal. Xam naa kàddu yi dañ koy jéem a tënk rek ndax gàttaayu waxtu yi. Kàddu yi cant dong nag lay doon, ndax liggéey bi ban ko dooree dañ cee ànd ak mbooloo, ñu di ci waxtaan, di ci dox, di ci wax ba fi mu ne nii ñu nekk ci catul njeexital li. Te wax dëgg Yàlla, kenn ku ne def ci la nga man lépp ba tax mu mën a agsi fii. Kon ñooñu faaw ñu delloo leen ci ay cant ak i njukkal. Ñooñu nag kenn jiituwu ca daayira Xidmatu Xaddim bu Tuubaa Ñaxal bi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci dëkk bi, te li ëpp ci yëngub màggal gi nekk ci seen loxo, ñu di ko taxaw. Ban umee koor ak léegi, ku ci ne sa xel ak sa xol lépp ci màggal gi nga ko def. Ku ci ne def nga ci sa xel, def ci sa doole, waaye def ci sa alal ba mat sëkk ngir bëgg bés bi sotti. Kon ñoom ñoo ñu ngi leen sant baax, di leen jaajëfal, di leen gërëm, di ko seereel sëriñ bi itam. Xamal ne leen lu ci waaye defut loo mënul, waaye ku ci ne dem nga ba jeex tàkk, nga jël sa yéene nga toftal ca. Di sant daayira Xidmatu Xaadim bu Tuubaa bi nga xam ne itam ñoom itam ñoo ñun ñoo ko ànd ñëw fekk suñu ñu ànd doxal liggéey bi. Ñoom itam li leen waroon ci bés bi def nañ ko, ñu ngi seeral sëñ bi seenu cant. Di sant suñu mbokki Tuubaa yi itam, di sant mbokki daayira Kër Libaas yi ak mboolem daayira yi nga xam ne ñëpp ñëw nañ ànd ak ñun ci liggéey boobu. Ñu ngi leen sant, di leen gërëm, di leen jaajëfal itam. Di dalal nag autorité yi nga xam ne ñoom itam jàppale nañ ñu ci bis bi, di leen dalal, di leen sant, di ca jiital monsieur le préfet Daouda Mbaye. Màggal gi dañ ko daa defal CLD, mu taxawu ko. Ren jii ci xataayu élection yi tax na nañ ko daa defee defewu ko noonu, waaye bi mu jàllee chef de service yépp ku ci ne bind na leetar envoyé la ko, soññ la, wax la itam la la war ci màggal gi, mu sant la, jox la ndigal pour nga def ko, nga taxawu ko. Ñooñu ñëpp itam ku ci ne tontu na. Waa sapeur woote nañ, amoon yéene ñëw, waaye am problème mu déplacement moo tax mu jëwul ñëw, ndax dañoo amul oto lañ wax, ñun ñoo leen waroon a jëli, ñu itam am jafe-jafe boobu moo tax jëliwul leen. Waa nu mu tuddati, ñoom itam woote nañ, dama koy fàtte bu sama xel ñëwee danaa ko wax. Croix Rouge di ma waaw, waa Croix Rouge ñoom itam woote nañ, amoon yéene ñëw, ñoom itam jafe-jafe boobu ñoom itam ñoo leen tee ñëw. Gendarmerie yaakaar naa ñoom itam gis nañ seen taxawaay. Monsieur Camara mi ngi fi ak ay éléments, ñoom ñëpp ñëw nañ fii, woote nañ démb, xëy nañ ñëw ci suba, bàyyi fi ay quelques éléments, demaat ñëwaataat, indiwaat yokk éléments yi.
Moom itam vraiment ñu ngi koy sant ci taxawaay, di ko seereel préfet. Waa Eaux et Forêts itam, moom itam joxe na ndigal, autorisation bi ñu waree wut matt moo xam ne moom lañu jëfandikoo ci màggal gi, joxe na autorisation bu 3 jours ñu wut lañ soxla lépp ci matt. Moom itam kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon nga xam ne préfet, mboolem service yi nga joxoon ndigal, ku ci ne la nga ko santoon ca loolee def na ko ba mat sëkk. Kon yow itam ñu ngi lay seeral cant kooku, di la sant sa cant bopp yow itam. Waa ASUFOR bi nga xam ne ñoo yor ndox mi, xëy na ñoom amoon nañ ay jafe-jafe tuuti ci mbirum forage bi, waaye nag tiwut sonn nañ ci, def nañ ci lépp liñ man ba Yàlla def ci sutura. Ndax dem forage bi dafa paan, ñu kër kër yi ba defar ko ci fajar mu paanaat, waaye tiiwut dañoo forcer lépp luñ mën ñu def ko ba defaraat forage boobu moom itam, ba nga xam ne fi ne ndox mi ngi continuer dox. Kon ñoom itam ñu ngi leen sant, di leen sant ci taxawaay bi, di ko seereel préfet itam lettre ba nga leen yónnee woon pour ñu taxaw ci, ñoom itam def nañ la nga xam lépp war na leen. Maire itam def na ci lim ci man lépp moom itam, ndax yooyu yu ma lim yi yëpp, koo ci xam ne dem na ba loo xam ne dafa war a nekk taxawaayu maire, lam ca war a taxaw lépp moom itam taxaw na ko, jàppale na daayira moom itam ci déplacement bi, dem beeg dikk, matériel yëpp jàppale ci, def na ci kem kàttanam. Kon ñooñu ñëpp ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen gën a soññ itam nag, surtout nag ku mel ne maire ci li nga xam ne ay taxawaay la ci dëkk bi. Xam naa le premier adjoint dana jël kàddu maire, dana ñëw ci yenn yi nga xam ne ay yéene la ak i mébét yoo xam ne fas nañ ko yéenee sumb te àggale ko ci dëkk bi. Ñu leen ci soññi te di leen ci ñaan balaa ñoo àgg siwaat fii moom itam ñu àggale ko. Senelec ñoom itam si sexu démb yónnee na fi équipe, lampe yi nga xam ne waroon nañ ko changé, maire yónnee na ko ñëw changé ko. Poto yi nga xam ne daanu woon na fi, Senelec yónnee na fi équipe, ñoom itam ñëw nañ dindi poto yi, defaat fi yeneen poto. Moom itam vraiment ñu ngi koy sant di ko jaajëfal bu baax. Ku mel ne Alioune Aïdara Sylla itam ñu ngi koy gërëm, ndax taxawaay moom taxawaayam rafet na, mat na ci màggal gi moom itam. Kon daal loolu mooy kàddu yi ci gàttal. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal sëriñ bi itam yàgg ak wér ak yàgg a woote, ñu itam ñu yàgg ko wuy si. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ngir danoo ànd ak sunu kilifa muy sëñ Cheikh Soda moom sëñ Abdul Karim, jóge Daarul Xaddim ci kër Alaaji Mouhamadou Ndiaye Diop. Moo am kàddu teraanga goo xam ne dañ ko fee joxe ci turu dongo yi nga xam ne ñooy dongoy Sëñ Tuubaa yu mag yi ñu tudde leen seex si. Te kenn rek war koo yëkkati ci njaboot yooyu, waaye ñi fi teew ñëpp kàddu gi seen kàddu la. Mu mel ni day kàddu teraanga, waaye ñii yëkkati kàddu, seen kàddu mi ngi ci biir kàddu ñooñu le. Ñu jox ma ci ndigal nag, nu tuut ci lool, waaye ñu defe ko ndigal. Muy kàddu goo xam ne daanaka mooy kàddu jataay bi, ndax bi sëriñ bi di ñëw fii def fi 12 fan yi mu fi def, mboolem njaboot yooyu ñu tudd ñu ci ëpp, ñenn ñi fii lañ jaayante, ñenn ñi itam ñëw nañ fii fekk si ko fi. Muy bis boo xam ne itam bisub yoon wi wépp la. Kon ñi fi teew teewal nañ fi mboolem ñi fi teewul. Waaye ci kàddu ñoo ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ñuy dongo yu mag yi, ñi ngi sant Yàlla bu baax ci boole gi ñu leen boole ci bis bi, te sëñ Maxtaar mii woote ko ci turu ay kilifaam yi ñu fi lim yépp. Ndax li doon yello mooy ndegam kàddu ñëpp la nga lim, nga tudd ñëpp, waaye Yàlla dogal na sëñ Falilu tudd na ñëpp, kon kàddu ñëpp ñi ngi sant sëñ Maxtaar. Ndax bis bi boo ko woote wutoon war na ñëpp, boo ko wootee nag wàcc na ñëpp. Ku wuy si itam jaanam wàcc na, ku wuy si itam, ku wuy si wut dafa am ngant, ñu jéggal ko te dugal ko ci biir. Waaye sant nañ la bu baax. Sag jotal nag ak sag woyof ak sag yaatal ak sag jàpp tax na woote bi far na, waaye wuy si gi nag def nga ci lu bari. Ndax mbooleem ko fi dikk nag seq nga ko ak moom, jëflante nga ko ak moom, tàmbalee ko ci sa biiri bokk ak say dëkk ak say xarit. Loolu ñu ngi leen koy seere, di ko seere bokk yëpp. Di sant itam bokki taalibe yi nga xam ne lépp loo xam ne yëngu-yëngub yoon wi la, man lañ leen a mujj tudd wala ñu woyofal seenu tudd, waaye lépp ñooma. Ñu du leen soññ nag ci kàddu jëwriñ yooyu nga xam ne ñooy jëwriñ yi yoon wi, mooy ñoo ñu tudde seex si.
Na ngeen feddliwaat seeni laxasaay te takkuwaat te xam ne lu fi doon dara bu ngeen ci bokkut du sotti. Ab sëriñ aw tur la, waaye ay dong mooy tax mu doonub sëriñ. Kon nag yéen dong yi nga xam ne bu Mettee yéenay tax mu mett, yéenay tax mu neex, bu xumbut yéenay tax mu xumb, bu baaxut yéenay tax mu baax.
Ne ñëpp tàllal nga fas.
Ci kàddu ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Di ñaan nag Sëñ Tuubaa boo leen dimbali ci ndimbal li ko sa borom jox ba mu sañcee dimbalee. Loolu nag sañ nañ ko, ndax nun ñii ku ci bayoon sab tool ba am dagga teg ko ci sa dagga, bu nit ñëwee ne la dimbali ma ci sa dagga ngay tibb dimbali ko. Kon nag buñ nee nanu Sëñ Tuubaa dimbale, bu nu kenn contesté ci wax ci déggkat yi, nanu Sëñ Tuubaa dimbali ci ndimbal li ko sa borom dimbale ba li nu yéene te bëgg ko, bëggal ko sunu bopp, bëggal ko dongo yi, mu defal nu ko moom mi ko man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu mbooloo mi fi nekk ñëpp, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Matar Sylla. Kàddu yi nag du doon kàddu yu gudd, xam naa ni, parce que kàddu yu ziar la ak kàddu yu cant. D'abord ziar ak cant gi ñoo ngi koy def ci turu Cheikh Ibra Ndiaye Lamp mi nga xam si mooy maire commune Thilmakha. Yàlla def tey mu amoon yéene lool teew fii comme ni mu ko daan defee, mais am empêchement ba tax mu wax ñu ñun ñu ñëw teew fi. D'abord loolu mi ngi koy jébu di jéggul bu baax daal, parce que ñëwoon fii moo ko doon daaxal, moo ko doon gënal, waaye nag jaam pexeem Yàlla ak ab dogalam. Di wax aussi ci turu commune Thilmakha, xëy na ay jàmbat jógu fi, mais am na loo xam si ñun ñëpp xam nañ ko fii. Cheikh Ibra bi mu faloog léegi booru ñaxal yi jox na ko cër bu baax, waaw, parce que lu bari bu koy commencé fii la koy commencé. Mais am na loo xam si am na fi loo xam si bu doon sañ-sañam dina fi jóge. Am na dëkk yoo xam si am nañuy robinet mais amuñu ndox. Boobaak léegi nag toogul, ñu ngi ci dox ak jëf. Incha allahu rabbi balaa yàgg di ngeen gis ni dëkk yooyu changé na, robinet yi ndox yaa ngi xel yi. Beneen jàmbat boo xam si waxoon nañ ko fi daaw mooy yoon wi nga xam ne si dafa war a xëttale dëkk yi. Moom it incha allah Yàlla dimbali nañu ci, dox nañu ci ba ñi ko war a liggéey ñëw nañ fi, ànd nañ ñu xool fi mu war a jaare. Xat-xatu élection yi xëy na moo leen jàpp, mais date bi ñu waxoon sax pour ñëw def étude yi, xëy na bu élection yi passé balaa yàgg dinañ fi ñëw. Boo defee ku fi ñëwati ëllëg ci màggal gi di nga am yoon woo xam ne si di nga ci mën a jaar. Bu loolu passé nag, ñu leen di féliciter parce que organisation organiser lu màgge nii yombul, surtout nga bokk ko def at bu jot. Ñoo ngi ñaan suñu borom mu taxaw askan wi yëpp ba njiitu réew mu bees mii ñu am, Yàlla na moom xelam ba lépp lu ñu yéene ci réew mi moom mu mën ko réaliser. Foofu lay daaneele samay kàddu, di ziyaare ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërë ngeen jëf.
Jean-Baptiste Tine, waaye jaarale ko ci gouverneur de la région de Thiès, muy monsieur Oumar Mamadou Baldé. Ñu yeggee ko ba ci préfet bu département bu Tivaouane, muy monsieur Mamadou Guèye, ba ci arrondissement bu Niakhène, muy sous-préfet Daouda Mbaye. Mu amoon yéene moom sous-préfet Daouda Mbaye teew ak yéen ci xew-xewu diine bi, waaye niñ ko waxee léegi, Ci xew-xewu jamono mu am xat-xat, préfet département woolu ko foofu Tiwaawoon, tey fa la yendu. Jot naa jéem a woo sëñ Matar Sylla, waaye ak réseau bi antul woon. Mu yabal ma fi pour ma ñëw bokk ak yéen jotaayu diine bi, di jotaayu lislaam. Ma am ci nag mbégte gu rëy a rëy, ndax dara gënul neex ñu yónni la foo xam ne foofu nga bëgg a dem. Kàddu gi nag kàddu cant la, kàddu ziyaar la ak kàddu mbégte. Ñu ngi yëkkati nuyoo yi yu gën a tedd, di nuyoo yu lislaam, di ko teg suñu kilifa, suñu papa, suñu wasila, sëñ Matar Sylla. Mu yeggel ña ko suñu xalifa, sëñ Mamadane Sylla. Waaye ñu tegaat ko ci suñu sëriñ nga xam ne moo fi teewal sëñ Touba, sëñ Abdourahmane Niang. Moom it mu yeggeel ñu ko xalif général des Mourides, sëñ Mountaga Mbacké, di ko ñaanal yàlla na fi yàgg te wër. Kàddu gi nag mënta gudd ndax waxtu bi. Wax nañ ko léegi, dañoo amoon yéene saa su ne comme ni ñuy defaree di préparer événement yi ci arrondissement bi, loolu lañu amoon yéene préparer màggal bu Caafura. Ndax dayoo bi, wax naa ko fi daaw, weesu na arrondissement bi, dañ ko war a yeggi sax ba ci département bu Tivaouane, ñu defal ko CDD. Ndax tund bi, ndax aussi suñu sëriñ, suñu wasila, Xaadim Rasul mi fi jaaroon. Ñi wax ni nag kooku fu mu romb rek jar naa màggal, rawatina foo xam ne fanaan na fa 12 fan. Muy mbégte gu rëy a rëy lañu am fii, ñëw ci tundu lislaam, ñëw ci tundu diine, ñëw aussi tamit foo xam ne ku fi ñëw, boo fi ñëwaatee déwén, yokkute rek nga si jëlee. Maa ngi ànd ak premier adjoint au maire, sëñ Moustapha Sey, di ànd ak aussi deuxième adjoint au maire, Gora Seck. Waaye ñu fekk fi suñu xarit, suñu wëllale, troisième adjoint au maire, mooy sëñ Moustapha Sylla, sëñ Fallou Sylla. Waaye di ànd ak aussi suñu xarit, nu ko sëriñ bi waxee léegi, désormais professeur Oumar Faye. Di wax ni nag fii mébét yi ñu fi am bari na. Maire yëkkati na ko, am na luñ ci jund, waaye tund bi dañ ko bàyyi xel ci lu bare bari, ndax rawatina lu mënti ñëw ci arrondissement bi, lépp dañ ci xool nuñ ci séddee Caafura, ndax dëkk diine la, dëkk lislaam la, dëkk boo xam ne tamit ñu war a jàppale pour mu jëm kanam. Waaye tamit képp ku ci def dara, da ngay sotti rek ci mbana bi, waaye mbana bi fees na ba pare, ndax borom dëkk bi, ndax xalifa bi, ndax sang bi, ndax suñu sëriñ bi, suñu wasila, Xaadim Rasul, lépp matale na ko ba pare. Ñu am yéene nag te fii di profitoo ci occasion bi, ci ëtt bi, di ëtt boo xam ne luñ fi ñaan Yàlla nangul ñu ko, ndax barke bu fi nekk, ndax dayo bi, ndax kilifa yi fi toog nii, te ku lim juum, te occasion bi mënta ko gën a rëy. Ñuy ñaanal Son Excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye, di ko teg ci loxo kilifa yi fi nekk nii. Ñu ñaanal ko mu am jàmm ak wér, ndax kilifa diine ak président de la République, ñooñu bu ñu amee jàmm, day law dem ba ci Sénégalais yépp.
Di ñaan sëriñ yu fi nekk ñu ñaanal ko yen bi, Yàlla na ko Yàlla oyofal, Yàlla na jig réew mi, Yàlla na ko réew mi jig ba naal yu mu am fii ci Sénégal ak tund yu ko wër, Yàlla matale ko. Bëggoon nañoo xóotal nag, waaye dañuy matale yemale fii kàddu gi. Doon nekkoon rek kàddu cant, kàddu ziyaar ak kàddu mbégte, di wax ni Yàlla nañu Yàlla may ñu teewaat ko fi ay ati at, ñu ànd ak wër ak wérle ak yokkute. Te incha Allahu rabbi, buñ ñu fi Yàlla bàyyee, niñ ko préparé nii, ay lettre lañ bind ndax xat-xat gi, élection bi, ñu jóge ci loolu jëm ci 4 avril, ñu jóge ci loolu jëm ci Korité bi, moo tax defaruñ CLD bu ñu doon waroon a defal. Waaye yëgoon nañ seeg sëriñ bi, yëgoon seeg maire bi, moo tax chef de service yëpp dañ leen a bind lettre. Waaye doyul, dañoo topp seen ginnaaw. Démb ba tey maa ngi leen di wax, képp ku ci jëloon engagement na nga ko matale. Te Yàlla suturaal nañu, comme ni ko sëñ Fallou waxee, ñoom ñëpp matale nañ ko. Di gërëm aussi gendarmerie mu fi nekk. Ñu ci bëri ci Pekes lañ jógee, waaye am na ñoo xam ne genn wàll gi yëpp Tiwaawoon lañ jógee. Waaye màggal bi jar na lu ko raw. Te incha Allahu rabbi, déwén bu ñu fi Yàlla bàyyee, préparation bu gën niñ ko préparé rek lañ ko préparé, ndax dayo bi, ndax aussi tamit jar na ko. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant. Haza, salaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatuhu. Ñu ngi sant suñu Borom, di sant Cheikh Khadim, di sant itam waajur yi nga xam ne ñoo doon liggéey fii ba jóge fi nu wutu leen. Waaye nag fa ma daan jëkke rek laa jëkke. Kii ma toogal mi daan mooy Sëñ Abdourahmane Niang. Sama cant ak moom, sama làmmiñ ko tudd, ndax jataay bii bu ko yilifit kenn yilif ko fi, ndax mënu gën a jege Sëñ Tuubaa ci bokk, te leen def lépp ñi ko waajur yi def nañ ko. Waaye lii mu def, 10 oto mobilisé ko, kenn ci ñoom dëgg lambul poosam, ñu dikk ci dëkk boo xam ne du ko mosam moom mukk. Ma ne loolu du yomb, nit ko añaan mun loolu.
Ne ñëpp tàllal nga fas.
Ndax xam lu ne tabe ca yomb na, waaye tabe sa daraja nag yombul. Loolu la def, dafa tabe ci daraja, maanaam fekk ni ca la am nga summi ko taawal ko ko te séntuwoo ci dara. Sama jërëjëf si moom mën naa ne soxla ko ndax du ko yokk dara, waaye lu ne mën na ko luye oto, lu ne mën na ko luye, mais luye nit yombut. Moom luye na nit wala am na pexe nit ñi topp ko ba mu jël 10 oto yu fees dell, jaar ak ñoom ci tëli bi di ko lijjanti bay si fii ngir Yàlla ak sagal nu ci bis bi noo xam ne lu moom. Kon sëñ Abdourahmane, jërëjëfati. Yal na Yàlla guddal sa fan, yal na Yàlla wéral say cër, yal na Yàlla yokk la ndam ak sutura ak teraanga. Di ci dolli ñi nga xam ne dañoo demee ni moom ci ëttub Sëñ Tuubaa bi, te am di wax ko léegi, ñu jox ko kaddu donge yi jiitu ci kër Sëñ Tuubaa ci liggéey bi. Mu wax ci wax joo xam ne mën cee dolli dara. Ñoom itam kenn ku ne ci ñoom maa ngi koy sant di ko gërëm ci li mu def te di ko yëg, ndax fa mu bokk ñëwul fii dara. Amul kenn ci ñoom koo xam ne ci tànt bii ne nga ci lii fi nekk nga maanaam mu jommal la, wala nga yëg ko ci yaram bëgg ko te mën ko am. Déedéet, ku te am nga loo toll nii wala la nga am nga loo xam ne doy na la sëkk bu gisoo leen. Waaye ngir Yàlla ak sunu diggante ak bokk ak jëmmi Sëñ Tuubaa moo tax ñu bàyyi lépp ak ni jamono xate, ñëw ànd ak nun, toogal nu ci baas bi ba mu jeex, ñu làmp ci guddi gi di ñibbi. Loolu du Matar Marema, du sëñ Omar, du sëñ Ndindi, Sëñ Tuubaa rek la. Kon Sëñ Tuubaa moom mii tax ñu koy def, Lam leen defaloon Yàlla na ko dolli bañ yëg ko ci barke Borom Tuubaa. Di sant na taalibe bi yépp ak fu ñu mën a féete. Xam ne fii nu ne bin laata dooni taalibe ay bokk lan doonoon, ndax ñu bari ci ñii di wuyu taalibe fii ma nekk seen garab bi maama ngi fi, seen tolli maama ngi fi, seen suufi maama ngi fi, te boobu taalibe gi xewagul. Bi taalibe gi di ko itam loolaa wëlbati ko di dik taalibe rek, waaye dara du ci gannewu fi. Kon ñëw nañ fa ràññu, suñ fa defee def nañ ko fañ ko war a defee, suñ fa jëfee jëfee nañ ko fañ ko war a jëfee. Yal na Yàlla fay leen yiw. Di ci tegaat sëñ Mahamadan nii nga def lu ñu wax tool boo ci dundee lu mu néew ne 70 at di ci xëy di ci gont, soo moomu tool bi da nga xam fu Kon kër gii moom di kër sëñ Matar Marème, sëñ Ndindi gën cee yëg siiw.
Ne ñëpp tàllal nga fas.
Doon naa ci loo xam ne kenn dutuma ko jàngal, xam naa ci loo xam ne lu wér la te doyloo naa ko. Sa jëmm ji ni nga def dong la ko sëñ Ndindi daan defe, dara bàyyi këram andi léppam, sëñ Omar génnam néegam mu di ko def ba sam set, mu yenduwaat ak nit ñi dellu ci itam. Kon yow itam bu sa xel nekkee ci na topp loola war na la, def loola war na la, loolu noonu la ci gërëm bu baax. La cay njariñ lañ ca war a mën a jële, Yàlla bu mu la ump. Yàlla na jotaay bi yàgg, Yàlla na ko wér, Yàlla na ko jiite sago, Yàlla na nga jig dongo yi barke Sëñ Tuubaa. Di sant ñëpp, dafa gàtt, dafa waxtu wee gàtt, waaye sant naa ñëpp, gërëm naa ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bokk jullit yi bokk daje, ñu ngi leen di nuru ci li nu Yàlla boole ñun ñëpp te mooy islaam. Innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Di siyaare mboolem kilifa yi fi daje yëpp ci turu Sëriñ Mahamadan mi toog di kilifa jotaay bi, mooy sant mbooloom yi bokk daje ñëpp rek. Mboolem ku sa tànk teg fii ci dëkk bi nga ñëw fii ngir màggal bis bi nga xam ne bis muy bis bii nga xam ne bisub Sëriñ Tuubaa la, jullit yëpp war cee jariñu. Du ma wax murid waaye jullit yëpp war cee jariñu. Kuy wax di dund ci islam rek, bis bi war nga cee am cër te war nga cee fàggu aw yiw wu ci ngërëmu sunu borom subhaanahu wa taala, ndax moo defal yonent bi salaatu ku kenn mës a defal ba yonent bi fay ko lu mu defalut kenn. Kon suñu goree war nañ koo sant bu baax a baax. Ci loolu nag Sëriñ Mahamadan nee na mi ngi gërëm ñëpp, ndax bis bi ku ñëw fi nga ko war a fekk, lu ci waaye def itam jàpp ne moom mi nga ko defal, ndax tey moo fi jëmmi Sëriñ Muxtaar Marema Sylla, moo yilif ëttub kër Sëriñ Muxtaar Marema, loolu Yàlla dogal. Kon Sëriñ Matar, ni ko Sëriñ Fall waxee doy woon sëkk. Sëriñ Mahamadan cant gi mu ëmb ci aw yiw suñ ko doon wax mënuñu ko wax
Ne ñëpp tàllal nga fas. Sëriñ.
Noo ngi koy sant moom itam di wax di ko ñaanal, di ñaanal mboolem kilifa bi day, di ñaanal Sëriñ Baara mii fi toog, Sëriñ Baara Ñang, di ñaanal nag, di ñaanal Sëriñ Saddex, Yàlla Yàlla dolli ko ay leer ci barsàqu Muhammad ya, ndax taxawaay bi mu taxawoon ci bis bi ba muy dund ba egsi ci Sëriñ Baara mi, mu di ko dundal ni mu ko dundalee, te Sëriñ Muxtaar wax na ko léegi, cant gu mu ko sant, njant Sëriñ Muxtaar ma, njaboot Sëriñ Muxtaar ma ñoo ko sant cant googu gépp, ndax ku def lu baax ñu sant la, ndax Sëriñ Muxtaar ne cantam tuuti na ci, waaye tuuti wu ci, ndax ku def lu baax jaame suñu borom bi ñoo lay sant. Kon sëriñ bi ñoo lay sant bu baax a baax ci turu Sëriñ Mahamadan mii. Jëf ji rëy na lool, waaye jëf jooju noonu li ma jàpp man mii di wax ba ci turu Sëriñ Mahamadan mii li mbooloo mi tey, kii ab jullit ku bokk ci njaboot gi, bokk ci kër gi, jàpp naa ne noonu taxawaay boobu da nga ci war a am. Bis bi Sëriñ Muxtaar moo koy taxawee, waaye bisub Sëriñ Tuubaa la, te Sëriñ Tuubaa fu mu jaar ci àll bi, waxuma la ab dëkk, waaye fu mu jaar rek taxaw fa, jàpp fa, julli fa, àddina bépp dana ñëw di ko màggal. Rawatina nag mu ñëw am fii 12 fan. Waxuma la Sëriñ Tuubaa fu mu am 12 fan, waaye góor Yàlla yi fi daje woon di ay jaamukati Yàlla, ay nit Yàlla, Sëriñ Tuubaa dafa xotti baax, dafa xotti baax ba ñoom ñëpp ñu maa ci xam ne ci kër jël na baax, moo tax ñu jébal ko seen bopp. Te ñu ci bare bari fii lañ ko jébal seen bopp. Kon jàpp naa ne ñooñu rek ñoo doon jébbal Sëriñ Tuubaa seen bopp. Bu duggoon Sëriñ Tuubaa ñooñu rek jar na màggal barab bi.
Ndax alxuraan rek lañ fi doon dund ci tund yëpp. Ay abid ñoo fi nekkoon, ay jaamkat Yàlla ñoo fi nekkoon. Ba Sëñ Tuubaa fekk leen fi, ñu doyloo ko ci ak xar ko suñu borom jox ko seen bopp. Kon bis bi ku fi ñëw ak ku fi def teraanga, ku fi jëf, man jàpp naa ne ak ku mën di doon ak ba ci man sama jëmm ji xiiban ji, ñëpp ñoo war a yëkkati bis bi te war koo yëkkati sa kaw. Kon Sëriñ Mahamadan ñu ngi gërëm njabootu ku bokk ci Sëriñ Muxtaar Marema, te loolu yaakaar naa njabootu Baay Sadex ñu ngi ci biir, waaye képp ku bokk ci biir rek ba ci Baay Sëriñ ci la Sadex, di gërëm rakam ju baax ju toog ci peggam, Sëriñ Mbàkke Mohamed, ak yéenam ju rafet ak doxalin woo xamante ni bi ñëpp xam nañu ko. Kon ñun ñoo amal njukkal di sant Sëriñ Mahamadan mii nga xam ne tey sëriñ bi li nga def tey neex nañu ñun taalibe yëpp, ñu njaboot Sëriñ Madiba Sylla yëpp neex nañu, neex na jullit yëpp, ndax lii rek moo war a am. Soo amoon ngànt ba am ngànt tam xam nañ dañ la ko ëmbal, waaye soo fi teewee ci fii nga toll ci jànkuwante rek ay coono ak tàngooru yaram yi ñëw toog fii, siggal nga tey Sëriñ Moxtaar Marema, siggal nga Sëriñ Madiba, ndax lii Sëriñ Madiba moom la doon doxe rek, ànd nañ ko rakkam ju baax ju tedd Sëriñ Omar Sylla, ñu ànd ci àndin woo xamante ni bii la sosoon yooyu ci lañ ko ànde woon. Kon ànd boobu noo ngi lay ñaan, di ko ñaan Sëriñ Moxtaar mi nga xam ne tey moo fi tax booy taxaw bis bi, mu dimbali leen moom itam ci ànd boobee, ñu bokk nu ko téyel ba na ko Sëriñ Madiba ak Sëriñ Omar doon doxee, ñu doxee ko noonu, mu ànd di continuer ba yem ak yam. Ndax loolu suñu yitte la ñun ñëpp, suñu bëgg la, te it am na ci responsabilité. Kon sëriñ bi ñoo ngi lay gërëm bu baax a baax, ñu ngi lay ñaanal sa taxawaay bi Yàlla yàgg. Li nga yéene, li nga bëgg ci kër Sëriñ Madiba gii te bëgg koo liggéey, Yàlla nga am kàttan mën koo liggéey. Suñu xol sedd na baax, ndax li Sëñ Fall wax ñun ñëpp seere nañ ko. Saa boo toogee ak ñun ci jotaay bi, soññi nañu liggéeyal Sëñ Tuubaa nga ñuy soññ. Di ñu wan Sëñ Tuubaa, yaakaar naa bi ñu toogee fii ci bëccëg rek lu mu gàtt gàtt, yaa ngi nuy seereel sa diggante Sëriñ Moussa mi nga xam ne tey bu doon saahira jiitu nga wax lu bare bare. Waaye ngay wane sa moom ci sa cofeel daan su ma amoon ay at yu gën a tuutiwaat ba gën ko mën a liggéeyal. Kon Sylla Muxtaar ñu ngi lay gërëm baax, ndax lii lañ fekkoon Sëñ Madiba, lii lañ xamoon Sëñ Madiba. Kon soo ñëwee war nañu yoon woowu, war nañ laa sant, war nañ laa jukkal. Ñun nag ànd ak Baye Sëriñ mii, ñun ñëpp ñoo ngi takk suñu laxsaay, fas yéene topp ci sa gannaaw. Loo digle danañ def, te duñ xool lan la, loo digle danañ def, loo bëgg danañ ko def. Foo na joxeñ fa la ñu jublu, amuñu lu dul sa bëgg. Loo bëgg mooy suñu biir bëgg. Kon nag képp ku fi ñëw, la tàmbalee ci préfet ak képp ku, ndax waxtu dafa gàtt, waaye képp ku fi ñëw rek jiite ab liggéey, Sëriñ Mouhamadou nee na mi ngi lay sant baax, ndax bis bi lu ko taaral moom ci jëm bopp war na laa ñaanal, war na laa sant. Kon Sëriñ Mouhamadou mi ngi leen di sant, di ko sant, sant ko, di ko santal Sëriñ Muxtaar mii nag, ndax Sëriñ Muxtaar itam wax naa ko fi ba tàyyi, amee nañ la njukkal, ne ñu ngi lay njukkal, ñu ngi lay ñaanal, ndax wax dëgg Yàlla mujjee puso bu mu réer. Dëkk bii, màggal gii, xam nañ coono yi ñu ci jànkoon, xam nañ lim la jaraloon ba mu si si tey. Ci la Muxtaar ñu ngi leen ñaanal bu baax a baax. Bis bi taxaw nga ko taxaw boo xam ne ñëpp teg seen bët. Te man mii li may tuuti tuuti ci laa war a bokk, maa ci war a bokk, ànd ko njaboot Sëriñ Madiba Sylla gépp, nga féete foofee, ku ñëw fekk la fii ñu ànd ko ak yow. Waaye ni ñu ci taxawee nag ak jom ji ñu ci def ak pas-pas bi ñu ci def ba waranteer bi ñu ci def ba bis bi egg si mu egg si, ku gore war na laa sant, ku am yitte war na laa sant, ku bëgg sëriñ, maanaam siggal Sëriñ Madiba nga ci kër Sëriñ Muxtaar Marema. Ndax nag Sëriñ Madiba moom moo jëwriñ Sëriñ Muxtaar Marema. Ëtt bi nekk Sëriñ Omar moo fi nekkoon, kon tey yaa fi nekk, yaay doxal bis bi ak lu coole bari ak lu mën di xew, bis bi sa loxo nekk nga di ko defal. Kon kuy jàpp yow la ñëw di la jàppale. Waaye nag ñun ñëpp ñoo ci war a dugg suñu loxo, ñoo ci war a sóob suñu loxo, ñoo ci war a sóob suñu pas-pas, ñoo ci war a jàpp ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax ku ñàkkal Sëriñ Tuubaa, kuy jëf ci Sëriñ Tuubaa tax Sëriñ Tuubaa moo lay fayal boppam, Yàlla daan la fay. Kon bis bi moom Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa kese la. Kenn warutoo gis sa bopp ne am nga sa bis wala nga jàppale na bis bi, ñun ñëpp ñoo war lax saay waat, jaajuwaat. Kon nag loolu Sëriñ Mahamadan, ñun ñii say surga ñoo ngi lay tàllal loxo di la ñaan ñun ñëpp ñu ànduwaat, nga dimbali ñu jàppaat ci bis bi, mobilisé waat, jàppaat ci ngir Yàlla ak jëmmi Sëriñ Tuubaa. Ndax bis bi kat ñor na xomm, te it bis boo dem ci àdduna ci Sénégal bu Sëriñ Tuubaa mosu teg tànkam boo demee yëkkatiku na. Loolu nag ay jaamur yëkkatiwuñ ko, ay malaaka yëkkati, ay jinne yëkkatiwuñ ko, mbooloo mi ñoo ko yëkkati ak sopp Sëriñ Tuubaa. Kon nag njabootu Muxtaar Marema suñ songee bis bi ànd ceeg pas-pas bu toll noonu, yaakaar naa ne dana gën a mën a yëkkatiku bu baax a baax baax. Waxtu yi moo tax, waaye su fekkee juuma, Sëriñ Baara, ñu ngi lay sant, ñu ngi lay ñaanal. Lii Sëriñ Muxtaar wax ci yëpp, kenn ku seeroo ci mbooloo mi mën na la koo seeral. Sa jëf ji nga jëf ci pinc mi, kenn ku am xol bu xolub jullit laa wax de, waxuma yaakaar Sëriñ Tuubaa war na laa ñaanal. Kon ñang Yàlla na la Yàlla taxaw yooyu itam te suturaal la. Kàddu yooyu nag nii ko Sëriñ Muxtaar waxee, noonu la ko sëriñ daan déggee te noonu la ko jàppee. Nee na mi ngi lay yóbbante te di la jàpp, jàpp yi yoo xamante ne Sëriñ Tuubaa rek moo tax di la ko jàppaat, ndax ku jàpp Sëriñ Tuubaa mu ne moom daan la jàpp. Kon Yàlla na ko fi yàgg yooyu itam bay liggéey islam bi nga taxaw fu si ko di ci dox, Yàlla jàppaleel ci bu baax a baax ba nga am ci gën ci yokk ay ndami ndami ndam. Tey jàpp nañ ne luñ xiiboon xiiboon xam nañ kuy liggéey Sëriñ Tuubaa ndam rek ngay am. Noo ngi wàcc suñu kàddu ndax waxtu yi moo taxaw di yóbbante suñuy kàddu Sëriñ Fallou Sylla mi nga xam ne Moo nekk ci kanam dong yi, ànd ak ñoom liggéey bi, ak bépp donga bu yaakaar Serigne Mokhtar Marème ba Serigne Madiba ak ku foo mën a bokk ak ku taxaw ci liggéey bi jàpp ci. Serigne Mamadou nee na mi ngi lay yóbbante ci njaboot di gisoon taxawal liggéey bi ba weeru teroo ba léegi ci biir koor gi ngeen dox ci guddi ak bëccëg ak ni ngeen ko taarale. Nee na mi ngi leen ñaanal jàmm, ñu ngi leen ñaanal ngeen tes ak seen ngërëmu maam ya, yaa ngi ngërëmu Serigne Touba ba li ngeen bëgg lépp ngeen am ko. Waxtu yi moo gudd, mënuñu woon a wax li ñu bëgg wax lépp ñu wax. Kàddu yi nag gannaaw Serigne Mahamadan ci turu Baye Serigne Mbacke Mouhamed mii, Serigne Abdourahmane Sylla ak njaboot Serigne Madiba Sylla gépp noo ànd waat di njukkalaat Serigne Muxtaar, Serigne Matar mii toog ci dëkk bi tey, ñu di ko jàppale ci bis bi, di ko taxawal bis bi, te di ko ñaan Yàlla mu yàgg fi, te lépp lu mu yëkkati Yàlla ñu ko ànd ak moom yëkkati ko ci, lépp lu mu ci naan namm ci bis bi Yàlla ñu ko ànd ak moom. Serigne Fallou Sylla, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay gërëm, noo ngi lay ñaanal. Kër Serigne Madiba ku mën doon, ku la woo ci kër Serigne Madiba ku mën di doon, xamee woo kii yaa ko mag wala magu la. Kon sa taxawaay bii nga am fii ci Ñaxal moom nga am ci kër Serigne Madiba, wax na mu fekkee juuma juróom-ñaari dëkk wala lu ëpp loola. Tey ku la ci soxla woon wala wooye nga fanaan nga fekk si ko fa mu nekk. Sa la si la ku gore nga, ku baax nga, ndax nii ngay taxaw ci xolub doomi soxna lu rafet la. Kon yow itam Yàlla Yàlla yaatal sa yéene te mottali sa yéene ak sa bëgg-bëgg. Waxtu yi moo tax, waaye noonu sëñ Mahamada nee na mi ngi ñaanal ñëpp, Yàlla ñu testuwaat na gën ci déwén te ñëpp yokk ba yëg ko, te bu Yàlla kenn bu kenn am gàllankoor. Tey bis bi nag lépp lu ci waaye jaayante te bëgg ko liggéey ngir dimbi Serigne Touba, Yàlla Serigne Touba dimbali la boppam ba su déwénee nga mën ko jëfee na nga ko bëggee. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Daa mel ne nodd nañ, bu ko defee dañuy tàllal teewlu.
صلاة الذي في كل سير وفي سفر هماني هلا ماهن ما الأبس والسفر. صلاة الذي في كل سهر وفي ظفر هماني ألا ماهن ما الأبس والسفر.